Bon, man nag, ci sama xalaat, mënuma ko rafetlu. Bien vrai que ne li ñu bind woon, biñ koy doog a bind, mënoon na am lu mu ci def, mooy avant décision bi di génn xaj na. Ba pare wala mettre ko devant les faits accomplis. Mais politique damier la. Moment bi nga koy waxee arrangé wu ko woon ba dalalu la woon. Mais moment bi mu toogee moom ba mu arrangé leen, te bu ko defee mu am lu mu yàqal opposition bi, ci la leen ko waxee. Moo tax bu dee da ngaa nekkoon ci opposition bi, maanaam am xalaat bi def foon loolu du problème. Mais waxtu wi mu la woowee ak woo gi du problème, mais waxtu mën naa bañ a doon problème, mais waxtu wi mu la woowee loolu mooy doon problème. Képp ku ko ci nànd moom, bis boo ko nàndul ba taxaw fa, booy dem mën ngaa tekki dara, waaye boo fa duggee ba génnaat, la nga tekki woon dootoo ko tekki. Moo tax ñi ci gën a doon samay wóolare, ku mel ni Bougane.
Bougane.
Maa ngi koy wax mu génn mbedd moom mu solo. Xam nga man mën naa ci wax parce que ku mel ni Bougane ak Mimi, man dama am wegeel ci ñoom ba ñëpp xam ko. Ak Abdourahmane Diouf. Yaakaar naa bari na tey rare ci homme politique yoo xam ne su bariwuñ, matuñ 10, maanaam boo leen di wàññi du génn si 10 loxo. Moom daf ci bokk. Sonko, Abdourahmane Diouf, Mimi Touré, Bougane Gueye dañ ci bokk, Cheikh Tidiane Dièye ak yooyu dañ ci bokk. Mais man keroog, comme waa këram lu mu xewle dañ may invité nañ ma salle bi, dem naa. Bi mu ñëwee ñu nuyoo maag Bougane, mais bi ma gestoo seen Cheikh Tidiane Gadio ci laa daal di buub samay bagage.
Lan moo waral loolu?
Non, dama ko wóoluwut rek, dama ko def ma doyut ci yu bari yoo xam ne wax na ko wala doxalinam ak yooyu. Pour man, homme politique bi gën a faux ci Sénégal, boo koy wut doo romb Gadio. Te pourtant nit bu ma neexoon la, état ministère des affaires, ministère bi mu yor ministre affaires étrangères.
Moom sax dem na ci rencontre bi.
Voilà, non, déet, moom kay moo cay jiitu. Loolu mooy wax ji. Moo tax man ci saa si laa daal di génn. Bon, dégluwaat naa leen tey, même Bougane sax gis naa ko muy gaarwaale Mimi.
Mimi Touré. Voilà.
Moom xamul li xew.
Ah bon?
Moom taxawaay bi Mimi yore la war a yore. Mimi ñoom àndoon nañ ci ñi bind, mais biñ ko bindee, est-ce que boobu la leen Macky Sall recevoir? Maanaam yow tey ma ne la danaa ñëw sa kër, bëgg naa ñu gisee waxtaan. Nanguloo ma ko ci jamono bi ma la ko waxee wala ak nañuy gisee, nga bàyyi ba nga xam ne su ma ñëwee weeru wala bu ma ñëwee ne nangam ak nangam nga ma koy doo wax, damay lànk. Mimi Touré loolu la def.
Mais Mimi dafa sukkandiku ci lañ ko génne Assemblée nationale.
Déedéet, non, loolu daf ko
du ma dem rencontrer koo xam ni Injustement à l'Assemblée
déedéet, non, loolu waxin la rek. Non, loolu waxin la. Déedéet, déedéet, non, loolu waxin la muy waxtaan. Xaj na sax ci wax loolu sax ba tudd loolu, xaj na juum na. Mais bu Bougane mi bëgg a sukkandiku ci loolu, moom day définir Macky Sall quoi, di wane ne njuuj njaajkat la. Xam nga génne Mimi ensemble injustice la. Maanaam du problème mu Mimi mi mu dal, mais injustice bu dal sénégalais yi la. Donc Mimi Touré gën koo kii, comme mi ngi mel ni Ousmane Sonko bi nga xamee ne ni lañ ko gàllankoore nii, Ousmane Sonko waa parti bi lay gën a métti, mais Sénégal gépp la daje, parce que wan nañu ne ñun suñu Conseil constitutionnel li nga xam ne moom la dogal boobu boo ko xoolee am na ay njuumte yuñ ci mën a seppi yu baree baree bari, du benn, du ñaar, du ñett. Loolu noonu gàcce kat la, mais gàcce ak Sénégal la. Mais Macky Sall mi jiite Sénégal di def loo xam ne kii gàcce kat la, gàcce ñun Sénégalais yëpp. Léegi nag pour définir Macky Sall li war a tax waruñ ko kii, ci lay wane ne attention, génnee na ma ensemble ci génnin woo xam ne nangam ak nangam. Mais mën na ne benn bàyyi na benn conspiration buy dox ci kaw Ousmane Sonko, mën na ne élection yi amul ci yoon parce que gars yi inscrire nangam nangam, mën na ne clé USB yi ñu utiliser mu yàqu nangam nangam. Loolu yëpp jëm ci jëmmi Macky Sall lay kii. Pour man Bougane bu mënta ràññee ker ci biir lëndëm, mais est-ce que kon mën nañoo séntu ci moom ne un vrai leader la? Parce que leader yombul.
Parce que mi ngi xam ne que ne Mimi intérêt personnel am lay jiite.
Non, xam nga Xam nga gàtt gis-gis rek mooy soo dee leader dëgg-dëgg, sa gis-gis day maanaam da ngay tiim bagage yi.
intérêt général.
Su demee ba Bougane mënut a ràññeet la loolu rek, pour man daf may wan ne dafa des daal. Te Bougane dañu am ci moom yaakaar. Na génn ci mbedd moom.
Ok, voilà, ba léegi ci rencontre bi la ñuy daal di desandi, parce que ñi ngi wax que ni président Macky Sall heure bu nekkee ci position de faiblesse donc lay woote li nga xam ni moom mooy ab waxtaan wala ab daje. Est-ce que jamono ji ñu toll nii, comme ni ko Ousmane Sonko waxee woon, est-ce que président Macky Sall am na prérogative waxtaan ak ñooñu li ba trouver li nga xam ne terrain d'entente ba ñoom ñu mën a duggaat ci li nga xam ne moom mooy liste Conseil constitutionnel?
Amul benn prérogative bu war a tax mu waxaati ci.
Kon ñoom lan lañ fa mën a jëlee?
Loolu nag mooy jafe-jafe gi. Mënuñ faa jëlee dara. Déjà bu ci jéemee dara sax day gën a won, maanaam am na lu bon ci li ñu defagul. Mais bu ci laalaatee moom day gën a bon. Maanaam ñaaw na ba pare, mais bu ci laalee day gën a Loolu mooy problème bi.
Day gën a ñaaw.
Lan la ñuy séentu ci moom? Mooy décret lañ séentu woon pour ñu jàpp bisu élection yi. Jàpp nañ ko. Administration bi ñu séentu ci moom, muy DGE wala CDC wala nangam, ñu joxe li ñu war a def. Am na yu ñu joxe, am na yu ñu ba, mais tenir élection ci normal ci diggante DGE ak Sénat, te Sénat sax dafa autonome. Ak yooyu la ñuy xaar ci moom. Ak bu ñu demee ba kii gagné ci élection yooyu, yàlla nay candidat wu Ousmane Sonko, am naa ci yaakaar. Léegi bu ñu demee ba kii passation de service, loolu moo ko fi dese, loolu la ñuy xaar ci moom. Leneen lu mu def lu dul loolu day yàq. Moo tax ñi dem ci moom ak moom mi wooteeg loolu yëpp dafa am lu mu jëmmal, mooy nit koo xam ne état de droit ñoru ko. Loolu laa ci mën a.
Mais suñu gisee Cheikh Bamba Dièye, gis nañ ne parfois discours yi muy tenir ci kanamu président Macky Sall, bien vrai que discours historique lay doon, mais moom ak Gadio, parce que ñoom ñaar dong lañ ci cité gum pour le moment ci ñoo xam ne dinañ dem ca boobule rencontre. Est-ce que li ni mel mën nañu ko, maanaam mën nañu koo wax comme genre, parce que collectif bi ñoom ñoo bindoon seen lettre, suñu demee ba ay nit seppi ci ne dañuy dem ca boobule mbir, mënuñu koo jàppee que ni am na benn waxtaan boo xam ne sax ñu ngi koy wax que ni est-ce que du lii moo tax ñu koy waxtaanee, muy wàllum report d'élection?
Xam nga, benn instant da ngay xool ne day mel ni côté personnel dafa am ñu mu ñor. Bamba, ñun ñëpp xam nañ ne ku éloquent la, ku nangam ak nangam. Li mu wax même ba mu demee ci dialogue bi, la mu wax foofu moom lañ ci gën a jàpp. Mais est-ce que jaroon na muy, est-ce que demoon fa wax lii nga wax ak toogoon bañoon a dem, cohérent fi nga nekk lu gën? Dañ koy fàttaliku. Problème bi mooy dafa mel ni ñi nga xam ne buñ sañoon problème di am ñu koy régler, day mel ni genre gisin boobu la quoi, amul sens. Parce que li mu wax foofu yëpp ànd ak loolu yëpp, dialogue bi lu ci baax dara baaxu ci. Ki nga koy waxal li ngeen baal ma nag, dama gars yi jéggal. Dama jël ay affaire nii sax pour nga am gën a dama soog bi ma defoon moo may xaw a kii tuuti quoi.
Ok, massa.
Ci côté baat bi, voilà. Loolu la. Foofu laay waxee. Kon problème bi mooy dem fa taxaw ci kanamu Macky Sall, wane ne li nga xalaat, wax fa sa xalaat ak toog li nga sa xalaat boobu jariñ lu gën. Maanaam wax ko fa te kenn du ko jëfee. Maanaam mu doon wax rek. Parce que xam nañ ne jekk nga, macha Allah, élégant nga, éloquent nga. Loolu yëpp nga wax ko ba pare. Ak boo waxee li ngay wax mu am njariñ, njariñ la sa wax war a jariñ, nga toog mu am lu gën. Kon dama jàpp ne toog gi daa gën dem gi. Kon mboolem ku fa dem, bi ngay dem am nga loo tekki, mais boo fa jógee lu bari dana wàññeeku ci kaw. Bougane nag comprendre naa ko tel que ni muy waxee que ne dafa ànd ak mbooloo, mbooloo mi nangam ak man am na ci lu ma ci xam. Mais mbooloo moomu nañu xam ne Bougane foog leader bi ngeen am muy Bougane, da ngeen di fexe muy niru ak ni muy doxee. Parce que yenn saa yi nga ànd ak mbooloo, nga tënku ci démocratie di bàyyi xel mbooloo mi, wala kenn yëkkati fa benn idée te idée boobu du baax. Man pour man li mu def jusqu'ici, gis nga li mu waxoon ne recours ma nangam nangam, foofu la waroon a yem. Candidature l'anti-système, ni mu ko waxee, nga ànd ak moom. Booy ànd ak moom, ñëpp xam nañ ne Bougane buy ànd ak yow soxlawul muy topp sa ginnaaw, te wan na, wane na ko fi, wanewaat ko fi. Def na ko ci Idrissa Seck, defaat ko bi ñu ko rëkkalee ci l'intercoalition, mu dem campagne pour ñoom. Bi muy bu dee Idrissa Seck 2019 mu ber yoonam, dem fenn fu nekk, bu demee dina convaincre pour gars yi voter le candidat Idi ci jamono boobu, mais wax ak ñoom, saafonteeg ñoom. Moo tax loolu daf ko gën a jural mbooloo, ku ko xamul woon xam ko, ñi ko masul woon a gis gis ko, xam nga, ak yu demee noonu. Kon loolu na dakkal yi caaxaan caaxaan yi ñu koy dugal, na ko daggal téye fi ba candidat l'anti-système ñëw, mu ànd ak moom comme na mu daan def, ay moyens logistique am jaar fu ci nekk. Yaa ngi dimbale kooku, mais sa bopp ngay def. Ëllëg réew mi day changé, nit mënatut a wax réew mi te waxu la, te da nga am proposition. Sénégal yamul léegi. Mais di man mënaatu mënu
njekkuteel gis ne doxalinam bii nii nekkul doxalin bu baax ci moom.
Non, bien sûr, na xool rek, na xool. Maanaam xam nga mbir, xam nga man parfois nga dégg nit naan la non, man du ma lire ay commentaire, ku neex saaga, ku nangam. Gis nga nit ñi gënoo leen. Parfois li nit ñi di wax dara obligé wul nga def ko, mais nga koy xool. Soo ko xoolee am na looy comprendre, parce que am na jëmm ju nekk am na lu gën a niroog yow. Dafa am loo xam ne niroowut ak ki koy def. Man moo tax ñoom Mimi miñ yaakaar ne dafa incohérent moo leen gën a cohérent.
Ah bon?
Maa la wax loolu.
Bon, xam nga nag man seen kii yooyu bëgguma ci xóotal quoi, am na ci yeneen yu gën a am solo. Voilà, yu ñu war a mën a Non, man xam nga
Non, si faw ñu parce que li ni mel aussi mën na indi benn, maanaam mën na diviser collectif boobu li te parce que candidat yi nga xam ne tënku woon na ci wala homme politique yi nga xam ne tënku woon nañ ci bëri na lool lool lool. Kon suñu gisee ñoom seen biir ku nekk di ŋàññ sa morom, Bougane di recadrer ki nga xam ne mooy Mimi Touré, Mimi Touré tamit mën nañ xaarandi mu tontu Bougane Gueye Dany, te li ni mel aussi mën na indi benn xaajaloo ci seen biir, te jamono ci leen lañ soxla mooy boole seen doole quand même pour jàkkaarloo.
Loolu nag moo tax mu war cee ñëw, moo tax nag li ma ciy wax mu bëgg koo yemale foofu, te maa ngi ñaan bàjjet bi mu bañ cee wax, nañ jàll ci leneen. Noppi na li ma.
Voilà, dañ jàll ci leneen, mais ci kii la ñëw ci wàllu report élection, parce que tantôt maa ngi la koy junju que ni ñi ngi wax que ni ba ci Mimi sax moom moo daal di xamle loolu léegi que ne ñi fa dem mën nañ waxtaane wàllu report d'élection. Est-ce que li ni mel mën nañ koo xaar ci président Macky Sall, wala jàpp nga ne président Macky Sall pour la première fois dina def loo xam ne keneen ak keneen ñi fi jaaroon defuñu ko?
Report élection pour lan? Dama ne daqaar ji jàmb nañ ko ba noppi. Naan Ma ne daqaar ji jàmb nañ ko ba noppi, naan rek mbaa tuur naana ci des.
Mais ñii naa bokk la ñu woote.
Loolu mooy wax ci nañ ci dem. Xam nga problème bi mooy, boo xoolee rare élection ñu jëm ci, ñëpp xam nañ ne jalgateeg lu nekk am na ci, parce que war a nit ñi war a bind 6 mois nga def ko un mois, yooyu yëpp xeetu sàcc la. Primo votant yi nga xaaj leen ko, loolu ci xeetu càcc la. Di insecté nit ñi, yooyu yëpp day am. Mais ñii mënuñoo sàcc lu leen tax a gañe. Loolu laa bëgg gaa yi xam ko. Élection yi ak sénégalais yi ma gis ci, parce que nag dëgg yàlla am ci marché yi, ci bërëb yi nit ñi di daje, ay nit ngay jaxasool rek. Seen biir kër sax mën nga fa def sondage. Ku ci nekk kër ga nga dëkk mën nga fa def sondage, jàkka ja ngay jullee mën nga fa def sondage, dëj ba nga dem sax mën nga fa def sondage. Voilà, semaine bi xaw ma weer wi ma nekk rek daanaka tegalaa naa ci ñu ñaan leen yàlla yërëm ñetti dëj yoo xam ne loolu rek mën nga ci def sondage. Li xew mooy wax ji dañoo xeexut, reporté wuñu, na élection yi am ak lu ngeen mën a indi ñu daan leen daan bu leer naññ. Loolu moo ci des. Waa ji Sall laa xaaratu ci moom dara, te wóor na yàlla bu ma sañoon débat bi dana gën a jëm ci feneen.
Non si, parce que
Non, mbedd mi ma solo laa bëgg a génn.
Xam nga lu tax loolu? Parce que mënuma concevoir koo xam ni un mois et quelques mois la dese, ñu ne dañuy dem waxtaane ak yow, ñu ne dañuy dem pour ñoom ñu duggaat ci li nga xam ne moom mooy course électorale bi. Loolu dafay firnde que ni am na ñoo xam ci biir opposition bi, mais seen intérêt moom moo leen di doxal, mais pas l'intérêt général.
Waaw.
Parce que
Léegi nag ñun ñi nga xam ne général lañ, li ëpp ci mbooloo mi li ñu bëgg loolu mooy primé. Kon report du fi am. Ñooñu noonu seen bëgg-bëgg lañ am, mais seen bëgg-bëgg boobu ak bi Macky Sall am day woyof tool ci bëgg-bëgg askan wi. Nañ ko jëm xool.
Ok.
Voilà.
Voilà.
Kuttu mbëtt la, weewu damm xaj na ci.
Maanaam?
Nañ jàll ci leen. Waaw, non, kuttu mbëtt la. Wax waxi report, kuttu mbëtt la, loolu waxi wolof la, weewu damm da caa xaj.
Parce que Birahim Seck mi ngi wax que ne képp kuy waxtaanee ci loolu rek jàppal ne yow bëggoo, maanaam ennemi démocratie nga.
Waaw, mais loolu mooy dëgg. Loolu kuttu mbëtt la fi ne nii, weewu damm xaj na ci, te nit dañ koo mënul sax. Bul yaakaar Macky Sall fi ne lu ko neex def de, mbir yi da koo dépassé.
Ok, voilà, mi ngi noonu nag. Ba léegi rek ñu daal di continuer li nga xam ne moom mooy waxtaan bi. Dañuy daal di ñëw ci choix ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko ndax.